Dal leen ak jàmm. Président Ousmane Sonko ba léegi mu ngi si course candidature am bi nga xam ne nag lànkaloon nañ ko fële sa Conseil constitutionnel, ndax lundi, mardi, Conseil constitutionnel dinañ ibbi seeni porte. Boobaa nag moom président Ousmane Sonko dina mën a bokk si candidat yi nga xam ne nag dinañ def ab recours, daal di nag wax ka ne nag ni ñu saytoo seeni parrainage wala liñ leen wax ka ne seen dossier manqué leen na ko, am na lu si nekk. Boobaa nag dinañ si jubluwaat si dossier kii di président Ousmane Sonko. Loolu lépp dinañ si dikk si vidéo bi tamit ak ay révélation yu am solo yoo xam ne daal di dañ ko siy def, gën a leeral lu ni mel. Leneen li nga xam ne tamit daal dinay am, ndax kii di président Ousmane Sonko, xibaar yi nga xam ne jot nañ ko tamit kane mën nañ koo génne si kaso bi tamit. Waaw, mais nag si ay conditions lay génne si kaso bi, ndax bu boobaa nag dañ koy génne Sénégal. Bu d'accordee nag mën nañ koo génne si kaso bi, waaye dafay génn Sénégal. Loolu lépp nag dinañ si dikk ak ay jàngat aussi tamit ak ay révélation yu am solo. Ak kii nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade, moom tamit candidature am dafa mel ni mbii léegi leer na. Karim Meïssa Wade, communiqué bi nga xam ne Conseil constitutionnel daal dinañ koy génne ak candidature am, moom leer na naññ que ne nag dara mënu ko lànkal, maanaam ak fu mu mën a jaar moom kii di Karim Meïssa Wade day bokk. Ndax boo xoolee mbir yi daal ak nu mën di demee, ñëpp ñi nga xam ne demoon nañ sa dialogue ba rek, ñooñu moom seeni candidat moom day leer nañ, dara duñ leen ko gàntal. Kon même Khalifa Sall kon boobaa day dugg si lu ni mel. Loolu lépp dinañ leen si dikkal, dégtal leen vidéo bi ngeen daal di koy teewlu, ndax am na solo lool, ay jàngat yu amam solo yi nga xam ne daal dinañ ko si ama.
Wax ni nee na lundi ak mardi bii ñu jëm, mooy ci week-end bi rek, ci semaine bi, gannaaw suba, gannaawaati suba, xam ne mu ni Conseil constitutionnel dina recevoir, maanaam dina nangu ay réclamation, maanaam ay boole, maanaam candidature yi nga xam ne dañ leen a kale woon daal. Conseil constitutionnel dina tijji ay buntam ngir képp ku bëggoon a def recours foofu. Nee na nag amul leen lu ñuy natable que ni mandataire président Ousmane Sonko moom dina déposer te dina forcer Conseil constitutionnel ci loolu noonu, ci li administration bi def ak ñu valider candidature président Ousmane Sonko. Maanaam nee na daal Conseil constitutionnel amul fenn fu mu war a jaar ba sëgg loolu ba du ci wax ci lu leer li nga xam ni moom la administration bi def. Waaw, ak maanaam huissier de justice bi yim indeeg yëpp daal, maanaam daal li mu bëgg a tënk rek mooy mandataire président Ousmane Sonko dina déposer ab recours foofee ca Conseil constitutionnel te dinañ ci sëgg. Lu dul ni ñoom fi mënoon mën a jaar ci affaire bi foofu sax day fàtt, ndax nee nañ jurisprudentielle boobu noonu nga xam ne mas na fi am, loolu tamit mënuñu koo sëgg. Waaw, kon daal nañ jàpp ni président Sonko day nekk candidat, dina déposer daal. Te it nañ yaakaar ni Conseil constitutionnel dina wax droit, dina respecter ay jurisprudence. Jurisprudence rek mooy lu fi masoon a am ci loi, lu fi masoon a am rek, nuñ ko àttee woon, bu ñëwaatee noonu lañ koy àttee. Te lu mel ni amoon na fi. Kon boog nañ xam ni rek président Sonko daal ba léegi mi ngi ci zo bi.
Man li ma ci jàngatee mooy nguur gu beew. Waaw, inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fa baxaa alayhim. Macky Sall it fa baxaa alaynaa rek. Waaw, maanaam dañoo dem ba yaakaar ñoom réew mi ñoo ko moom, ñoom waa état bi Macky Sall. Ñoom jàpp nañ ni ñoom am nañ droit génne Ousmane Sonko Sénégal ci kaw, maanaam ñu mu accepté, mën nañ ko génne prison ci kaw bu d'accord ñu génne, exilé ko, génne ko réew mi. Waaw, seet non, ñi ñoo bëri caaxaan dëgg. Waaw, ñi daan dañoo beew, dañoo dee, dañoo dem ba jàpp ni daan réew mi ñoom ñoo ko moom. Waaw, jàpp nañ ñoom am nañ droit génne Ousmane Sonko ci réew mi, ba tax ñu bëgg ñoo tànnal président, lànk ñi duñ fi jóge. Ku jàpp ku jug ñu jàpp yóbbu kaso, kuñ bëgg a tëj tëj la. Boo sàccee ba dis gan ñu war laa yóbbu justice, ñu fexe ba dara da maanaam du mujj fenn. Waaye ñii ñoo bëri caaxaan dëgg. Macky Sall amul dara ci conseil, yëfi dof kese lay def fi mu nekk nii. Benn weer dese la sa nguur, nga war a xool foo nooy def yow après sa nguur bu jeexee, fan nga jëm ak naka nga war a dundee sa askan ak naka yow sa avenir nga war a focus ci sa avenir. Ñun ni ñuy focus ci 2024, Macky dafa war na focus ci avenir am. Mais ba nii rek mi ngi def yëfi xale. Waaw, ak yëf yoo xam ne yëpp ay musiba ci kawam lay jëm après bu jógee ci réew mi. Waaw, ñi daan dañoo bew. Waaw, Ousmane Sonko génnal Sénégal, ñu génne la prison. Ay waay ndaw Samba, waaye lii moo xorom waay. Waaye ñii ñoo moom Sénégal bay wax Ousmane Sonko génnal prison, ñu yóbbu la Sénégal. Bu fekkee ne justice ko ñoom, bu fekkee ne Ousmane Sonko justice moo ko tëj, nañ ko bàyyi ak justice. Comme wax nañ ne Sénégal état de droit la kay, ñoom ñoo jàppoon Ousmane Sonko teg koy charge ni Sénégal dëkk yoon la, nañ ko bàyyi kay. Bu ko justice génnee, nañ ko génne. Waaye lii lépp day wàññi ne instrumentalisation justice bi Ousmane Sonko di wax dëgg la. Waaw, parce que ñoom fi mu nekk nii koo si waxal naan Ousmane Sonko du bokk. Waaw, te ñoom duñ ay juge, duñ ay juge, te loolu justice kese ko mën a dogal. Ñoom nag ñu toog place juge di dogal ni Ousmane Sonko day nekk candidat, du nekk candidat. Ñii dañoo jàpp dañoo béew, wallahi xasimi état bi dañoo béew léegi. Waaw, jàpp nañ daan Sénégal léegi ñoom seen titre foncier la quoi. Waaw, nangu suufu jàmbur yi, fatt Sénégalais yi, tànn kii nekk candidat ak ki du nekk candidat, ki ñuy yóbbu kaso, ki ñu du yóbbu kaso. Lii rek wàññi na ni maanaam Sénégal amul justice. Bu fekkee nga Ousmane Sonko justice ko topp ba yóbbu ko kaso kay, nañ ko bàyyi ak justice. Ëllëg bu ko justice libéré, ñu justice libéré na ko, donte Sénégal yi xam nañ ne ay caaxaan la. Mais lii dafa preuve bu leer nañ ni Macky Sall dafa instrumentaliser justice bi, maanaam dafa jël justice bi du ko kalee ay adversaire politique. Waaw, te lii lañ yàgg di waxal Macky Sall, naafeq yeeg naturaliste yi taxaw di ko weddi naan Sénégal dëkk yoon la. Te lii wàññi na ni wallahi xasim Sénégal du dëkk yoon. Waaw, justice boo xam ni Macky Sall mën di manipuler ba pare nag ñu ànd seeg ñàkk fayda gu jéggi dayoo. Waaw, lii moom gàcce la ci Sénégal, lii gàcce la de. Waaw, gàcce sur gàcce rek. Waaw, chaque jour moom dañuy gën di torox rek, di gën di waye di. Ousmane Sonko am fi dëgg ci justice ñaari yoon, ñuy lànk ñu duñ ko appliqué. Barki démb ay candidat taxaw ni nekkuñ ci fichier électoral bi. Tey ñoom ñu ne Ousmane Sonko dañ koy génne réew mi si kaw bu d'accord, maanaam ñu génne ko prison, bu d'accord ñu exilé ko, génne ko réew mi. Lii rek wàññi na ni moom maanaam Ousmane Sonko ñoom dañ koo téye ci ndigalu Macky Sall, waaye du Ousmane Sonko justice moo ko topp. Parce que Ousmane Sonko fekkoon justice ko topp, lii état bi def nii naan Ousmane Sonko nan la génne kaso, duñ ko def. Waaw, duñ ko def. Waaye dafay wàññi ne nag Macky Sall si boppam, comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon rek, moo santaane woon ñu jàpp Ousmane Sonko yóbbu kaso. Waaw, loolu kese la. Mais lii dara justice nekku si. Charge yi ñu teg si kawam ak yëpp, dossier Mame Mbaye Niang ak dossier Adji Sarr yëpp ay fen lay tappale la, dara du si dëgg, caaxaan kese la. Waaw, Macky nag dafa nar a torox, mais ku desee benn weer nga war a focus sa avenir. Boo bàyyi réew mi fan nga jëm? Nga fexe ba mel ni Abdoulaye Wade boo fi jógee, nga fexe ba mel ni Abdou Diouf boo fi jógee, mën na ne si réew mi rombanteeg waa réew mi. Waaye kii seen Macky mi ma gis daal mooy premier président boo xam ne man de Macky bu doy na waar daan, waaye gannaawam dana metti si moom de. Bu bàyyee réew mi 2024, gannaawam dana metti trop.
Comme que def nañ étude de fond bi ba pare, comme Conseil constitutionnel def na étude de fond bi ba pare, te ñoom ñoo ko wax ci seen décision, def nañ étude de fond bi. Lenn moo mën a baare Karim Wade mooy 21 candidats yi nga xam ne ni kii nañ leen ba pare, officiel nañ. 21 candidats yooyu, kenn ci ñoom moo mën a dem déposer recours contre Karim Wade ba pare, mooy indi ay preuves yu leer naññ. Moom mu def recours bi ci boppam, muy indi ay preuves yu leer naññ. Bu dee waxu double nationalité la ñuy wax, mooy indi ay preuves yu leer naññ ne Karim Wade dafa am double nationalité, indi photocopie carte d'identité légalisée am, xawma pièce normale am bu France. Bu dee problème mu fisc, mu indi ci lu leer ay preuve ne dafa am problème mu fisc. Man mënuma ko def, yow mënoo koo def, Bougane wala Abdourahmane Diouf mi bokkul ci 21 yi mënuñ ko def, Khalifa Sall ko mën a def wala Amadou Ba wala ku bokk ci 21 candidats yooyu, te ci leer lu leer nañ la koy teg. Voilà, dañuy kii rek, mais jeex na de, Karim day nekk candidat. Je pense que juridiction bi toppoon Karim Wade aussi di CREI, en fait ñi créé woon CREI pour loolu ci boppam ñoo supprimer waat CREI, te ñoom seen bopp ñoo décelé waat aussi insuffisance su CREI. Ça veut dire que aussi Karim Wade liñ ko doon toppee, lim daan wax naan ay topp nañ ma topp bu jaarul yoon, bu amul preuve et tout, aussi dafa mel ni ñu ko ci toppoon aussi dëggal nañ loolu quoi, ne dañoo nekkoon ci erreur et tout. Beneen bi mooy histoire Karim Wade yàggut, fii la fekk sénégalais yëpp, n'est-ce pas? Sénégalais yi nga xam ne nii nar nañ ko voter aussi, ils sont conscients de Karim Wade fi mu jaar ak Sénégal ak li mu ci def. Bu dee peut-être loolu doy na leen bañ votel ko, il sera toujours légitime. Man loolu laa jàpp de, dara du ko topp, dara du ko topp, parce que juridiction bi ko toppoon mooy loolu. Voilà, supprimer nañ ko ba pare, Ñu ko fi tegoon ci boppam ñoo wax ci ay insuffisance am. Beneen bi mooy ñi koy votel xam nañ histoire am, xam nañ lépp. Buñ ko malgré tout ça, buñ ko votelee aussi, il va rester légitime.